أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام، عليه وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. أما بعد، yéen mbokki jullit yi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Man seen mbokk Abdoul Aziz Touré maay wax ak yéen fii ci Fass Touré, di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa yu baax yi, wa fi muqaddimatihim cheikhna Cheikh Muntaqa Mahmoudul Bachir Mbakke, yal na ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg-yàgg mu ànd ak wér. Di jiital ci nuyoo bi itam cheikhana Cheikh Aboubacar Mansour Sy, ñoom ñii ñaari xalifa yi, xalifa yi tariqa tijaani, tariqa muridiya, tariqa tijaani, yàlla fi Yàlla bàyyi ñoom ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér. Di jaarale ci ñoom nag nuyoo bu jëm ci mbooleem al xulafa al marakiz diine fi Sénégal. Di nuyu itam sunu mbokki daara yi, ñi nga xam ne ñoo jiite rabitatu al madaris al quraniya ci Touba, Serigne Bachiru Habibu Mbacke, léegi la ñu jokkaloo ci téléphone. Di nuyu itam ñi nga xam ne mooy sëñ Adama Seck, moom mi jiite fédération daara yi. Di nuyu mboolem jullit yi, di nuyu mboolem sëriñ daara yi ci Sénégal. Gannaaw loolu, di naqarlu comme ni mbokk yu bare bare bari naqarloo, boole kook yëkkati seen kaddu ci réseaux sociaux yi di wone naqarlu gu ñu naqarlu loolu nga xam ne moom la ñuy dégg ne moom la ñu def, te moo di ab sëriñ daara bu nekk ca Njaañ bu ñu wax ne dafa jéng ay xale, tax ñu dem jéng ko ne dañ koy yóbbu tribunal, mu ngoog moom ak parents xale ya ak mu ngoog parents yi xale ya, way juri xale yi ñu jo jéng, mu ngoog. Loolu bu nu ko dendalee ak li sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Yonent bi nee na ñi gën ci yéen ñooy ñi jàng alquran ak di ko jàngale. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ñi gën ci yéen ñooy ñi jàng alquran ak di ko jàngale. Kon nag ki nga xam ne kii moom dafa jàng alquran di ko jàngal ay xale, di jubbanti xale ya, léegi ñu dem jàpp ko, torturer ko, mënate ko, toroxal ko. Loolu day man maa ngi koy naqarlu bu baax. Te wóor na ma ne itam 95% ci musulman yi Sénégal, ku leen toppoon kenn par kenn, ñi koy naqarlu dana ëpp 75%. Loolu moom wóor na ma. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dem ci média yi di wax, te mu mel ni alquran da leen a gêné, mel ne sëriñ daara yi da leen a gêné, mel ne yàkkamti wuñu lu dul dégg dara lu ñu mën a sikkale daara ak jàngalekat yi daara ba fab ko ëcc ko. Xàmme nañu seen baat, xàmme seen comportement jëm ci alquran, jëm ci sëriñ daara yi, xam bañ gu ñu nu bañ. Ñooñe la ñuy wax ci nun sëriñ daara yi, loola amut solo, loola amut solo. Waaye rek ñi nga xam ne ñi ñooy autorité yi, ñoom laa bëggoon ñu seetlu ni am na yenn jëflante yi yoo xam ne buñ ko jëflante nun sëriñ daara yi, day daal di nuru ab écart, ab écart bu nekk diggante ñi jiite ak ñu bari, ñi ëpp sax laay wax ci ñi jiite. Sénégal ay jullit lañu, dañoo gëm alquran, dañoo gëm Yàlla, gëm alquran, gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo may autorité sëriñ su baax si fi nekk, moo leen may kaddu, moo leen may doole. Seen doole ci ngëm googu la jóge, dañoo gëm alquran. Jàng alquran nag jàngale ko moo fi jiitu fuuf tubaab bi, fi la ko tubaab bi fekk te fi la koy bàbbu soobee Yàlla. Kon nag li nga xam ne li day faral di feeñ ci latoo ay jàngalekat yu néew doole, latoo ay taalibe yu néew doole, yenn ci comportement yoo xam ne itam yenn ya du noonu, naam du noonu, waaye la dul noonu nekkul di jib ci daara alquran yi, te du la ko yéesa ngay jib ci école français yi, te kenn du ko wax, kenn du ko wax, wala boog kenn du ko vilipender ni ñuy vilipender lii. Loolu buñ ci boolee nag di mënate ak di toroxal ay sëriñ daara, loolu day ak tooñ la. Te itam kilifa yi jiite war nañoo bàyyi xel ne dee su yor genn njaboot Xëy na seeni bëgg-bëgg wuute nañu, seeni gëm ak seeni valeur wuute na, ñu dem di fekk mbooloo ma gën a bari fa ñu aw jëmale, nga mel ne lu aw fu wuuteeg moom di loolu daal bëggoon naa kilifa yi bàyyi ci xel. Bëggoon naa ñu bàyyi xel ne Sénégal gii de dañoo gëm Alxuraan, te itam forcé ngi fi boo xam ne bii buy nelaw la. Ñi gëm Alxuraan te bëgg ko te seen xol yi fees dell ak naqar ngir xeex gu ñuy xeex Alxuraan, ñi seen xol yi fees dell ak naqar ci biir Sénégal ngir seetlu gu ñu seet ne dañoo siiñ fang daara yi, siiñ fang sëriñ daara yi, di yàq seen der yi ci rajo yo journée depuis ay dizaines des années. Loolu naqari seen xol yi bari nañ. Force lañu bu nelaw, bu leen kenn yee. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Daara yi nañ leen bàyyi, daara yi nañ leen bàyyi. Waa Sénégal ñoo bëgg a jàngal seeni doom alquran. Benn sëriñ daara demul ci benn parent d'élève ne ko jox ma sa doom. Parent d'élève moo jàpp loxol doomam yóbbu ca daara ja. Parent d'élève bi nga xam ne daa gis école français bi, gis daara ji, mu jàpp ci loxol doomam, teggi école français ba, bàyyi ko fa, aw ci yoonu daara, jox doom sëriñ daara ba. Kooka la ca daara ji la bëgg. Bu fekkee ne bi nag daara ji dañ koy xeex, di xeex sëriñ daara ba, di kon su boobaa ñu ngay xeex xale ba, ñu ngay xeex tam parent ba. Loolu nag am na ci Sénégal ñu bari ñoo xam ne seen naqar fees na dell ci seeni xol ci xeex ba te xam nañ ko te ñu ngi ci bàyyi xel. Kon nag loolu na ci autorité tenir compte te bañ a woru ci yenn ci journaliste yoo xam ne même bu ñu woote woon débat ci affaire u daara sax, koo xam ne kii débat bi day bëgg a wax lu wuuteeg li ñu bëgg ñoom ñu woote débat bi, ñu fexe ba kar la noppi loola, fexe ba yëkkatiloo kàddu nit koo xam ne kii mbay day wax li nga xam ne moom la ñu bëgg ñoom ñi organiser. Lo ñooñu nga xam ne même buñ ne woon sax nañu woote ci téléphone bi, bu nit wootee bëgg a ànd ak daara di wax luy bëgg a naqari raj borom rajo bi ak borom télé bi, ñu fexe ba dagg ko. Bu nit waxee nag koo xam ne que xëy na yeewuwul wala xamul na mu demee, wax wax ju leen neex, ñu bàyyi ko mu wax ba géex. Ñooñu bu autorité yi bàyyi xel ci li ñuy def, ndaxte mën naa indi erreur. Léegi laa jokkoo ak Serigne Bachir Habibou, moom mi jiite rabitab Touba bi. Noo ngi jokkoo ak suñuy kilifa, noo ngi waxtaan mboolem sëriñ daara yi ci Sénégal ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàngale alquran, ne dañoo wax ne sëriñ daara ba bu ñu jàpp àllarba suba ci lañ koy jugé. Ci sama tur, ci turu sëriñ Habib, sëriñ Bachiru Habib Mbakke mi jiite rabitatu Touba bi, ci turu képp koo xam ne kii alquran ñor na la, muy ab sëriñ daara buy jàngale, te maa ngi ci boole rabitatu madaris alquran yi Fass Touré ci Dakar ak ña ca bokk, ak nag mboolem ñiy yor ay daara di jàngale ci réew mi mépp, ci Kajoor, ci Bawol, ci Fuuta, ci Jolof, ci Saalum, ci fépp fu sëñ daara nekk. Képp koo xam ne kii bisu jugement bi mën na laa fekk ca kanamu tribunal ba, ne fa ñépp dem, sëriñ daara yépp nañu dem, dongoy daara yépp nañu dem. La ma waxtaan ak sëñ Bass Abibu mooy tur Yàlla it na jub, ku fa mën a jàng alquran, ku fa mën a yëkkati baatub laa ilaha illallah wala baat bu jëm ci lu Yàlla bëgg. Loolu mooy moyen des choses li nga xam ne lii moom war nañ cee daal di tàmbalee ba nga xam ne bi sunu mbokk moomu ñu jàpp, te buñ ko jàppee ñun ñëpp la ñu jàpp, nu nekk ci wetam. Loolu di benn jéego. Ba ca des, nu seet nun sëriñ daara yi ci biir daara yi nu ñuy delloo ci alquran ak yan dog lañ ci jëfandikoo ci bis yoo xam ne daanu ko leer insha Allah taala. Ci bokkut ak loolu tam ñoo ngi waxtaan suñu biir ak suñuy kilifa. Waaye daal ñoo ngi naqarlu loolu nga xam ne moom lañ def suñu mbokkum jàngalekat moom yi, di ko xamal ne itam Yàllaa ngi ànd ak moom insha allahu taala. Ñun ñëpp itam ñoo ngi ci gannaawam, di ko di xam le ne itam alquran da ñun ci la ñu jàpp, te dañ ci ngoy bu baax a baax ak li nu mën lépp ba keroog nuy faatu. Loolu daal moom noo ngi koy wax ca kaw, te itam ñi nga xam ne ñi ñoo ci ànd ak ñun ñëpp nañu doon benn dank, te xam ne daara yi la ñu attaqué, alquran la ñu attaqué.
Alxuraan nag ku ko attaqué Yàlla nga attaqué, te Yàlla ku ko attaqué doo daan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.